Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallam wa barak wa sharraf wa azam ala alxayri fi lxiira wal Mustafa fi safwa imaami almuttaqina wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Nu ngi jéggalu bu baax, di ñaan Yàlla sunu toogaay bii Yàlla na mel ni ab jataay ca kaw. Yàlla na doon xadratan maxbuula inda Allahi min xadaratihi almaxbuula. Nu ngi jéggalu bu baax comme ma ko ubbee, di yeesal ay mbir bala may commencé. Moo di ne nu ngi ñaanal ñëpp, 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 di ci jiital sunu xalif. Defe naa maa ngi koy wax rek, maa ngi koy wax rek, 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 rek. Doudou Makhtar, nu ngi nangu li ko Yàlla jox. Ñun day nangu nañu ni mooy xalifa yaa Rasulallah. Yàlla defit mag ñi dem, dem, dem ba bàyyi ak seen yëf, mu toogal leen. Nu ngi koy ñaanal ci barkeb mag ñi, barkeb Sëñ Ablaye mii mu toog ci toogaayam, ci toog itam, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Te Yàlla gën noo jubaleeg moom, te ñun ñëpp ñu ànd tegu ci siraatal mustaqim. Gaañ, dama ne jamonoy nattu la de, waaye ku moytuwul, ku moytuwul rek, rek, rek mën ngaa am gàllankoor. Nañ ko téye. Li may néew néew at nag, dinaa koy wax ay nit sama bopp bii. Sëy naa man doon teg ni ca loxoom, dama ndax di nga jàng bàyyi jàngal waay, man nga dinaa jàng. Boobu damay jóge kër gi war a dem école di xeex ba école. Damay xeex, ku ma nuyu ma dóor, ku ma dóor ma fay. Mais mu ne ma bàyyi maa di nga jàng, ma ne ko waaw, mu ne ma ëf. Wallaahi, benn alxames ci suba. Ma ànd ak nag sama général Baye Abou, mu boole maa ki magam ak rakkam. Lan laa bëgg a wax, lu ma la wax rek xam naa ko. Lu ma la wax xam naa ko. Boo gisee léeg-léeg ma tëj na pat, nañu góorgóorlu. Waaye fotol boobu neex la. Fotol ba rek. Nañu gën a téye suñu xalifa. Sëñ Ablaye nee na kilifa loo ko jox te du ko bàyyeeg baatam, joxoo ko dara. Du koy ñaanal gudd fan, wér ak te seytaan. Di ñaanal Baye Bass, Yàlla mi téye, Yàlla leen téyel seen lépp. Wàcc ci ñun ñi nekk ci natt bi mooy di Mamadou Lamine. Xam ngeen ne lii maanaam force la, force. Yéen xam ngeen ne weer yi dee du weer yi daan na fekk may takk samay valise uti xaalis. Ndax yéen léeg-léeg damay jaay gerte. Damay jaay gerte de, gerte gii ngeen di fi dama koy jaay ci àll bi te day jar.
Waaye keroog ba mu waxee la mu wax, ci la ñu toog jëfe ndigalam. Di ñaanal al ustaaz Maam Jiin bu baax, di ñaanal kii ñu toog ci atam. Defe naa ko ne jàkk ji ne imaam Mamadou Makhtar, te ragal naa ni ku ne imaam Mamadou Makhtar jërëjëf, billahi boo taseeg Mamadou Lamine ak Maam Jiin ñu décoré la. Léegi am na sama benn xarit bu ma déey ne ma imaam ñëw na ba sama kër jàll si ma, ma kontaan lool. Léegi léegi dëkk ak dëkk mu koy ñaanal bu baax bu baax. Wàcce nag ci gaa yi. Tey moom seen naa def nga rëcc, tey diplôme def nga rëcc, tey xaw ma fu mu jaar, dama ragal jëm nga man parce que moo leen yor ma feeñal moo yor ay diplôme mu nga maro xot wallahi azim. Di ñaanal bàyyi Seydi mu bàyyi laa nag ñëpp, bàyyi ma kenn. Wàcc ci sama mag yi. Waaye nag dafa naa daaw Cheikh Mbacké laa yebal fii, ne ko man waajo bu ma paree bu ma pour génn, demal indi leen Seex nga dem taxawu bés ba. Mu taxaw ko taxawaay bu rafet, ma koy ñaanal wér ak gudd fan. Waaye kii toog nag idda bi dañuy ànd rek nekk jërëjëf baax a baax a baax. Waaye nag defe naa ku jël guddi kuñ ko jagleel lañ wax Baye Seydi Thiaw maa ko moom. Guddi Baye Seydi Thiaw moom maa ko moom, moom sama yëf. Issa jërëjëf, Issa Diop jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi seen samay doom gi ne leen toog. Issa jërëjëf, Yàlla miy teral, Yàlla na leen teral bu baax. Imam Mamadou jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ibou Seyni jërëjëf, grand Bakary Alsaan Ndour jërëjëf. Waaye chef de quartier merci. Am na nag benn waaye boo xam ne mu ngi ci sa ginnaaw sol ay weer, dañoo jóge ay jàng Cees, maag moom mu ñëw, xam nga lu ma wax, maa la dàq lu ma sol loo sol bi fuuf. Mu ngi ginnaaw nga ree rek dama tudd tur yi. Grand Jean ñoom bàyyiwuma kenn, samay soppe. Ah, jarbaat ñëpp bàyyiwuma kenn, waaye gars yi jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Bu ngeen gisee ñu julli gawe rek ma génn, man dafa am lu ma ñeme ñëw. Bu ma xasee ba ne waaw waaw rek, bu ma nee déet bi jàkkee ji paree tuuti rek man na sa waay nañ dem, ndax lii rek nag la suñu kilifa am ci ñun. Xaw ma nag fu Mamadou Lamine nekk, waaye ku ko gis naka wax ne bu mu fi ñëw. Alaaji bu la woowee nekk bàyyi ñu ne invité wu ñu la. Waaw kay wax ka de nekk bu fi ñëw kenn invité wu na bàyyi ñu noos suñu noos dem. Xam nga lu tax? Defe naa fii ma toog nii, njaboot gii ñépp fa ñu mënoon dem, bu ma fa demee ñoom dem nañu fa. Kon ñu ngi toog seen toogaay ñoom di leen defal loo xam ni macha Allah buñ ko dénkaanee baax la. Yàlla miy fay, Yàlla na leen fay. Bu ngeen di fàttaliku bañ ko jëkkee jàpp, dama dindi programme saxal bis bii. Yéen a ngi koy fàttaliku, dama dindi programme ne bii na am mag ñi buñ waxee liñ wax rek na am. Jeex na. Xale yi, mag ñi, jërë ngeen jëf. Waaye waykat yii ñii daal ñu boobu damay wax ne kenn amee lu leen dara dara dara.
Waaye gis nga ak ku xam bésu tey bi ni bés bi xate ak heure bii ni mu xate. Jërëjëf def jotalal leen ma sama gërëm ak sama nuyoo ñëpp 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 ñëpp. Waaye nag macha Allah, am na koo xam ne bu koy xool di reer, Yàlla na am passé États-Unis, dégg nga. Seydina Issa Diop suñu wettal, jërëjëf. Ah, suñu wettal la depuis mag ñi, depuis mag ñi, depuis sama papa, ñoom ñëpp mu ànd ak ñoom rek, mu ànd ak ñoom. Mag ñi fekk ko fu ne nag, fu ne seen naa. Jërëjëf, jërëjëf. Defe naa mag defe naa 10 heures moins 12. Bu ma neexee ma ne sëñ Ablaye mu ngi nii wax tey toog waaye dégg ma leen. 10 heures moins, sëñ Ablaye yoo laayeen ci buntu Njóobeen. Loolu ci man ñu toog ci bisu koo xam ni, xam nga koo xam ne dañu naan mu xaddamam moo jiitu wérdam. Maam Galaay mag ñi xam na li may wax. Bi ko sama maam di joxe yëfam ñëwagul. Am na lu ci année 70 yi bi kër gi yëngoo, bokk na ci maam Babacar borom kéemaan yi, mu Seydina Limaamu, ñi mu génn woon ngir ñu fay mbir yi, moom ci la. Am na jotaay boo xam ni dafa am ku ca toogoon bari xam-xam lool. Ñu dem kooku jikko jël kàddu wax ba xaabaabal. Maam Babacar mu Seydina Limaamu dem ba yëkki kàddu. Maam Babacar dem ne ko: "Babacar, doo wax tey, noppi." Ne kooka mu ne ko: "Xam nga lu ma mu ne ko: Ñeppil sa gémmiñ." Ne ko jàpp, ne ko: "Ubbil sa gémmiñ." Ma am lu ma la def léegi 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 bëccëg bu guddi bi nelaw. Gaa ñi kooku ngeen toog ci bésam ak mbokkam. Bu ko defee ka taxoon ñoom ñu bàyyi seen lépp, bàyyi seen ñépp, wuy si. Ndax koo fi dégg rek ci diine ji mun a yëg cër, cër ba la yëg ba ma dog imam. Ku ñëw saalu ba weddi nga ñëw mu walla nga daanoo mu sol. Ku ñëw saalu ba weddi nga ñëw la nga daanoo mu sol. Kenn moom muy imaamu lil mursaliin. Isa maa ngi dem, maa ngi ñibbi, bàyyi leen ma ñibbi, bàyyi leen ma ñibbi. Imaamu lil mursaliin wa xaatamu nabiyyiina. Xoolal li mu boole. Lu waay ñaan tey dina ko am. Ku ñëw saalu ba weddi te ñëw walla nga Ngi ci tefes gi tam imaamun lil mursalin.
Imaamu lil mursaliina wa xaatimu nabiyyiina liwaa'ul hamdi nga tàllal ñu gis kanoona bi laay. Way naa la Limaamu Laay, li ma lay way du jeex du xaaj du ma tàyyi.
Imaamun lil mursaliina wa xaatamun nabiyyiina. Ku ñu sol te yónni wuñu la, moom moo avalisé sa yeneen te pour Yàlla nangul la sa yeneen. Xaatam ñaar la, dafa am xaatam am xaatim. Xaatam bokkul ak xaatim. Xaatam day firi tàmm, xaatim tëj. Ku ñu sol ku ne pour Yàlla xadara ba ñu nangu la, kii ci géej gi moo la tàmpeel ñu nangu. Li waawul xam li taxoon xayru xalqu lay dem di góorgóorlu ca asa an yab'athaka rabbuk maqaaman mahmuud. Fii la libaas bi nag nekk, ñoo ko gis, ñoo ko gis. Li waawul xam duñ ko tàllale fu dul maqaamul mahmuud. Ku ca Ibnu Arabi te philosophie suufee ba nga xool ko, dañ ko ko laaj, mu ne ko anwaaun min alhamd, mu ne anwaaun min alhamd, anwaaun min alhamd. Façon la ci tudd Yàlla boo xam ne ba Yàlla bindee ba àddunay dem kenn jotagu ci woon. Xoolal wérda bi, xoolal asam. Mu gëm ko naw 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 nabi laahi. Te jeex na. Mooy nga ne yow bu gaalu di nga teer. Man nag dinaa laaj ñun li ñu bëgg a war laaj. Lan lañ bëgg? Affaire bi jeex na de. Bu gaalu diine nga teeree ko ñaanul baax nga tax imaamu safinatu saadati ba pare ngay xawsu di ñaamatu la. Kii moo tax mag ñi fàq. Ngeen bàyyi ko xel bu baax. Gasu dama bëgg 11h30 ñi ñu mooy incha Allah ñu yem. Li ma teg nii bëgg ñu laa indi ci biir mooy ahmida ribxil insaan. Bu doon marché ni nit kiy def ba lu mu jaay mu jar, non seulement day jar waaye day am bénéfice. Loolu laa ko gën a jox ci tey. Gars yi, xale yi dañuy wax wax bu gàtt, la ka jar rek ka jar. Billahi al insaan maxluq xalaqahu llahu subhanahu wa taala liyanaala ribh, arribh fi aswaaqi alxayaat, wa allamahu alkayfiya allati biha yanaalu dalika arribh Allahi ay fi xadraatihi al-ulwiya wa sufliya. Wa bi hada aydan bi iznillahi wa fadlihi tatafattaxu amaama al-insaani abwaab al-jinaani wa yanaalu at-taqadduma al-haqiiqi al-mutawaazin fi dunya, walakin bi hada ar-rifq. Yàlla dafa bind nit ngir léppam léppam di njariñ. Inna Allaha ishtara la wax minal mu'minina, ishtara ya ibaara ishtara la wax, j'ai acheté. Bu ñu nee achat jaay am na. Yàlla ne dama bëgg ngeen lu ngeen def am ci njariñ. Njariñ loolu nag may wax, Yàlla moo jàngal nit ki nan lay def ba am njariñ loolu ak bénéfice boobu. Ndax boobu njariñ, boobu rëccu ak boobu bénéfice, ku ko am di nga sës ci Yàlla nag te yaa ngi dund rëkk. Te bu ñuy bind sa ruux nga yeewu ci àjjana. Ku ko am it di nga toog fii di jàkkaarloog àjjana. Ku ko am it di nga am ci wàllu développement fii lu la kenn dul jiitoo wala mu jiite, ndax ci ngay amee loolu arab di wax ak tawaasun. Nit ki lu mu am te équilibré wul amul dara. Loolu nag daan naa leen fàttali ne leen aaxiru zaman mooy gën ci jamono, gën ci jamono, jamono ji mujj, dëkk bu mujj. Jamono jii ci la jamono yi yam, waaye fii mooy tànk. Mag ñi tànk la ñu tëdde woon, booy dox ba agsi fi mënatoo dem. Mu jóg jamono ñu bëri dañ ko jamono yi sa waaye oo xam nga lu tax mu diis? Bari bari yu garaaw yu bon yi fi ne moo tax yool ba rëy. Ah, ca hadiis ba xayru xalqulaay nee na jamono nga ca jamono ya bu maa di ñëwee ña kay topp di góorgóorlu jaamu Yàlla ak feneen fi même bu ñu newul ci kuréelam tey góorgóorlu, nee na jaamu Yàlla ga day mel ni ku teye xal. Yaa ngi yéen a ngi xalaat ci jàll xal téye ci nu mu metti. Nee na jamono bii ku ci jaamu Yàlla noonu la jaamu Yàlla gi def. Xam ngeen li may wax. Waaye nee na bu boobaa kenn ci gaa yi, kenn ci gaa yi égal 10 saxaaba ci yu fekke xayru xalqu lay jël. Ba fi may wax ak yéen, ñiy bind ñu ciy bind parce que yombul xam lan bëgg a wax, ndax ku ñëw aaxiru zaman ni ñoom ni ñu xam ni ñu gëmee loolu la yàqu, kenn gën fukki ci ñu fekk yonent bi lan la bëgg a wax. Kon jar na léegi aaxiru zaman ak yi ci ne lu mag ñi doon bañ ba tax daawuñu génn fekk ni ñu ci seen biir kër. Mais bu njëkk jaamu Yàlla Yoof, Cambérène, Ngor, Wakaam ak Melengaan yëpp ak a yomb. Da ngay mën ngaa toog at doo gis jigéen ñoo xam ne day mel noo bëggul. Tey foo nañu fekk gars yi xool leen li ñu bëggul ni ñu dugg ci biir kër yi.
La muy def fekk ak moom Yàlla rek. Ndakaaru ñëwati. Ndakaaru mën a Dakaaru moo li de dàkk. Soo gëmee da ngay gis, soo noppee da ngay dégg, boo gëmee gis, boo gummee gis, boo nopp boo saañee say nopp di ko dégg. Ba Yàlla ne fii moo di soowa. Ndakaaru nu ngeen def li ñu bag li ñu bëggul bari fi, ndax det war a bari. Lay lay ñoom dama ne lu ma leen dara suñu àddaale lay waxtaan ko kenn mënul leen dara. Defe naa jaare ko ñëw na tey. Defe naa jaare taw mu ngi toog fii ak sama benn sang maam Kumba. Wax ki lay gis tey moom lii nii ak muuraay, waaye sukkal naa leen ak nag sunu yaay. Ah, kii di sama doom, yaa Awa Cissé, yaayu daayira yi bam ñuy daloo te si yàgg jëkkee la. Yaa Awa, jërëjëf. Xoolal Ndakaaru. Dakar, Dakar laa ko tudd. Dakar foo ne xibaaram fekk la. Loo bañ it dina la fi fekk. C'est normal. Ndax nag atelier bu ko nit defaree nag pour lu mu defar a tax, moo xam mécanique la, moo xam électricité la, moo xam moo xam moo xam ki dara teewul bind koo xam ne defar nit dara teewu ko ci Yàlla, dara teewu ko, waaye jox na Limaamu loo xam ne dara teewu ko ci defar nit. Mu tax demal nag géej ko fii. C'est normal. Ñaar rek am: ñëw jël werda bi wala ñëw jël xéewal, mais dara nekku ci. Ku ne Yàlla jox na la foo xam ni mënoo Muusa muus ba romb ko, waaye ñun fi mu tànc gënal nañu. Fii ñu Yàlla tànc ak ñoo gënal, fii mu ñu bàyyi moo ñu gënal fépp. Dégg mu ne Yàlla màgg mooy buur.
Waaw, lay riir ba seen xol sama leer magal ndaw
Waaye man tey maa jaar nii. Yàlla màgg mooy buur.
Waaw, lay riir ba seen xol sama leer magal ndaw.
Benn dund rek la am, moo di laa ilaha illa
Allah.
Xool, benn dund la am, mooy laa ilaha illa Allahu.
Sirrul ilaahi li xulaami xaata idan taa fayna
tamaatu. Bu dul woon nag laa ilaaha, wëndeel sànq suugaay. Mu ne rasulullahi ibnu Abdillahi billahi moo leen woo wallaahi. Mu ne la mag ñi kenn du ñoom. Mu ngay xool bàyyi lay lu kanam ala saale seen. Tey da ngeen maa ñeme de. Gëmoonu
yaakaar.
Jógee Dakar moo tax kii sama benn collègue dañu nekk ci réew mu ne ma lu tax ngeen ne bàyyi lay amul maas. Gis nga wax bii ak rëy ci ñenn.
Aywa aywa.
Ah, sama waa kër ne kenn mënu ci dara. Yàlla na ngeen bari xéewal, yàlla na ngeen bari xéewal ci barke Baay lay. Mu ne ma daal bàyyi lay amul maas. Mu ne ma li daal yaakaar naa ne yàlla rek ko jagoo. Amul maas, man sax amul maas, amul maas, amul maas ci bind, amul maas ci cosaan. Bàyyi lay amul maas ci cosaan, amul maas ci bind. Moom it rek rek la yàlla nangu jël turam ne man ba pare toxalaate ci la ilaha illallah muhammadu rasulullah. Waxuma la keneen, waxuma la keneen. Kooku rek. Te nag day am ñu ne ñu see xam li may wax. Lii ñëw gane àdduna, ma taxaw ne yàlla ma yónni, ñu ne de léegi mu jóge fi, mu ne deew ma fenn. Fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màgg, fii laa woote, fii la woote day mate, fii laay génne àdduna, fii lañ may robe, fii laay dekkee. Ramu jaam ñi du ma bougé. Aba an, aba an, aba an. Mais te li ñuy wax xewagul. Amul maas. Bu daan beneen baa nañ ñu gaaw toog foofaan, malaaka ya door xiram yi ñu weesu foofaan. Limaamul mahdi soodaan yof la fee. Billahi laahu la soob na du nokk. Xoolal billahi. Dégg nga wax bi mu ne ñu nga naan wér ak sikar dina fay ca saw. Ndax limaamoo woon te mu nga war gaal di joor ba ngir wane gaal nga bañ di ree ca wàll ba saaba ya naan ko njool doo teeri bay rango ñay tur bu doon wur si mat ginnaaw jooy yooya laahu yaa di ak waaw. Ba géej saba alas yëngu na ay lay ya seen pexe jeex tereetunu. Ba géej saba, xool leen connexion ci réseau yàlla. Mu ne ba géej saba aras yëngu. Nee na ba géej gi saba aras yëngu. Nee na bàyyi lay mu ngi dégg li géej di wax di ko xam, dégg li aras di yëngu di ko xam. Moo ko mu ne wuut na bàyyi lay. Mu ne keroog la seen pexe jeex tereetuñu gaaya lay lay ba njiin wane gaal gaañ. Xool leen ko am soppe bëgg ko lool. Bés ñëw ñu ñu yaakaar ne ñoo ko ëpp doole ñëw jël la dañ koy yóbbu ci ban état la lay bàyyi. Sëñ Ablaye nee na am na ca bés boobu dafa am mag ñu toog ci tefes gi, maam Seydi ne fa am bata buy jàll, ñu naan Seydina Isa xoolal Doo toog a gis ñun mu ne leen lan ñu ne sa bàyyi gën a ñaasal. Ba njiin ware gaal ga bañ ya di ree ca waalo bañ ya ñoom ñu ngi ree ne jeex na sowaanu na. Mu ne ba saaba ya gaaya bi nag naan ko njool doo teeri bàyyi doo dem. Waaye ba kay saba rase wóor na bàyyi laay la seen pexe jeex xayartu ma diine seen maam jël na ndam la ku dem ila yéena muy jaay ak ñañam. Xoolal, alhamdulillahi rabbil alamina. Jeex na. Jegem noo gëm ki Yàlla yabal jamaan. Aaxiru zaman, geenu jamono, geenu dëkk, Yàlla dajale ci li gën. Loo ci mën dara. Léegi moo tax mu ne wa arsala allahu rasulahu almahdi fi axiri zaman wa huwa alimamu almahdi li yuallima annaasa maalima arribxi walakin bisalaahi. Yàlla yónni na ci axiru zaman boobu yeneen temps boobu tudde Limaamul Mahdi ngir mu jàngal nit ñi nan la ñuy amee nga ñaay, waaye nan nga ñaay ci yiw. Moo tax Baye Ablaye daan wax ne fa kaana al imaamul mahdi sallallahu alayhi wa sallam azama muallimin wa akbara murshidin wa arafahu al xalq min ladun adam ila xiyaami saati. Nee na Baye Ablaye nee na koo gis muy jàngale Baye Laye la tibb, koo gis muy mursid muy orienté waate Baye Laye nga sa kaw. Mu ne ba Yàlla bindee aadama nag ba addunay tukki kenn du fa gis ko mel ni moom. Amul. Baye Laye moomu jàngale na lii ma wax. Xam nga kunu salaahan te wala takunu fusaadan. Lu ñu bind bind nañu bàyyi yenn siira yi noonu. Sulaax fusaad fot amu ci. Faala la, faala mooy andaar bi, fuaal mooy andaaru jamu bi. Salaha faala, fail saalix jamu ba di sulaax mooy ku baax bay baaxale. Bay lay ne nekk leen rek rek di baax tey baaxale, te nag bu leen ñàkk fay da ba nekk fusaadan. Di jàngale nag loolu ci ay waxam.
Bi axwaalihi wa afaalihi wa axlaaqihi wa tasarrufaatihi wa sulukiyaatihi alayhi salaatu wa salaam. Moo tax fa may teg sama tànk, xam ni lii rek la, alquran la. Saaru ngeen mokkal yéen ñépp, ñépp mokkal ngeen wal asri. Yàlla nee na maa ngi giñ ci jamono. Ba nga tàkkusaan déedéet. Am na nag ñu defee tàkkusaan. Oh, jamono la wax. Jamono nag bu gën a rëy ji maa ngi tey jamono xaw. Wal asri, maa ngi giñ ci jamono, inna insaana, nekk nit kii moom la fi xusrin. Lu mu liggéey yàqu na, moom day perte rek, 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 rek. Illa alladina amanu, excepté ñii may bëgg a wax. Ñi dul yàqule daal du ñu perte ñii la. Illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri. Moo tax ma ne huna tazharu jaliyan amama al insan amida arribhi wa hiya al iman, al amal al salih, al tawasi bil haqq, al tawasi bis sabr. Lii ma leen di wax nii, ay not yu bari laa ci am jamono, not yu bari. Maa ngi giñ ni nit léppam perte na ba mu des ku am ngëm. Ba mu des it kii def lu baax, ba mu des kii digle dëgg, ba mu des kii digle muñ. Defe naa saxaaba yi daan nañ wax ni Yàlla bi mu yónnee yonent bi alayhi salaam, su ko joxul woon dara lu dul saar wi, saar wi doy na risaala. Diine jëpp, dund gépp ba kere yowmal xiyaam, li nit di war a def ci saar wi la ko Yàlla résumé. Al iman, da ngay gëm Yàlla, gëm yonentam yëpp, waaye gëm na xay bu am na, gëm dogal ba lu baax ak lu naqari, lu neex ak lu naqari. Gis nga, maa ngi dégg démb ñoom Ibou Seyni, ñoom ñi di waxtaan ci lii. Xam nga nit ñi dañ defe ne al imaanu bil xadar daal, est-ce que comprendre nañ ko? Mais nit ñi mënuñu nangu nit ku tedd. Da ngay nekk xéewal commencé feeñ ci sa côté rek mu bàyyi, wala mu sikkal la, wala mu wutal la foo dëkk te dëkkoo. Al imaanu bil xadar. Te bàyyi laay nee na seen gëm du mat fekk gëmu leen dogalu Yàlla. Door dënn ba ne man la, man la. Ñu ngi ni nañu nangulante, nañu nangulante, bu ñu nangulante rek dem. Jàkk ji, jàkk yi ca jamono yi ma sama maam alayhi salaam, boo moom dama saan doon laa ilaaha, laa ilaaha, sayyidina Rasulullah, laa ilaaha, ma ñëw, ma ñëw, aywa, aywa. Laa ilaaha, laa ilaaha, sayyidina Rasulullah. Ba mu del mu xool daal ne bismillah, ne bëri. Am bés mu ne bëri, mag ñu ne bëri, raj, raj, raj. Daana def ñaar, bàyyi lay da daan vérifier sàppe. Yow mu joxul bëri. Fa kayfa taxmulu fi sufuuf. Léegi boo ko defee mu ne doo laaye. Da daan vérifier sàppe ndax jub na wala boog ngi sës sàppe kanam bi. Oh!
Ba ca Yàlla martaba boo xam ne bu dóoranteeg moromam mbaggam mën nañoo lorante te duñu ko xam. Na ngeen dox bi waxaare ci dal ba àgg fi ngeen di taxaw ngeen taxaw. Xoolal diw, ndax xam nga diw? Nga ne déedéet, ah diw loolu diw mu la waxuma loolu. Ndax xam nga diw cër boobu am ca Yàlla lan la? Nga ne tekk bàyyi laay wax la ko ba pare ne la bu ko xam bu ko ko wax. Bu ëllëgee mu woo ko ca des wax ak moom ci loolu nekk bu ko wax. Mag ñi nag ku ne dem ba xam sa day waayu morom di ko moytu di ko màgg. Gëm yii ma wax def ko en résumé, waaye def lu baax al amalu saalih pour nga am nga ñaay moom dafa bari ak a yaatu ak a yaatu. Ndax loo gëm-gëm te defoo lu baax sa gëm du dem. Waaye nag moom day wéeru ci ca naka xayru xalqullaahi nettalee ca dénkaaneem yu baax ya. Bàyyi lay lépp lu nit di defare di ko defaroo wax na la. Moo tax bindkat ba ne fa ahsanul arbaaxi maa xasala ba'da al amal ba'da al amal wa ahsanul amal huwa al amal as-saalih. Lu nit di def am ca ngañaay la mu am ngañaay ginnaaw boo ko defee lu moo ko gën, waaye jëf yëpp nag jëf lu baax moo ca gën. Ngeen baal màq bu baax gaa yi, damay laaj ndax jël turu sa bopp dem ci sëriñ nekk bu mu génn ndax amal saalix la. Ne ca mbedd mi xool xool xoolal moo génn bu génnee rek fu mu teg tànkam ci bopp. Def lu baax la baaxul. Nga may nit mbuba nga gis ku koy wër di ko jox xaalis naa kan jaay mbuba. May nit daal la nit di ko jox xaalis pour jaay daal pour am lu mu la ca mën a def. Ak li bàyyi lay def ci tere njibar. Jaajëf jaajëf Baye jaajëf. Moo tax jëf lu baax mooy li am solo. Sama maam Limaamu dafa toog am kenn ci mag ñi fa fekk boobu mu ngi dox ca laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Mu jaral ko mu génn dëkk bi pour tarbiya te ñibbisi. Dafa ñëw rek bàyyi laay nekk ñu foo nekkoon. Muy tàppale mu ne ko ma ne faa nekkoon ak laa doon wax. Naka jàpp ne ko laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Góor gi ne ko na mu ko liggéeyee mu wax ko, xaatim ba mu ci liggéey mu wax ko, béjjin ba mu ko def mu wax ko, la mu ko awee ba ca sagar ko xonq ba mu wax ko. Naka diw nga xanaa xamoon fii ma toog ba aras loolu wàcc te man lay jaar, loolu yëg te man lay lu yëg te man mu ne ko diw, mu ne ko laay, mu ne ko dee leen ñaan lu baax. Oh, dee leen ñaan lu baax. Ilayhi am na ko wér de, am na ko tane laay waxtaan. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salih yarfa'uhu.
Al amalu saalih lu ko yóbbu alkalimu tayyib kon yas'ad ila Allah walakin ala zahri markabi al a'mal as-salih. Ascenseur bi yóbbu yoonam la ilaha illallah mooy jëf lu baax. Xanaa juróomi daayira la. Gis nga ñu bi da nga def daayira yi les cercles. Kañ jëf lu baax du xereñ, loo xereñ xereñ la ngay def na dëppoog la Yàlla bëgg. Wax ko bàyyi lay xar xalqulaahi moo wax ñu ko ñu war ko def, waaye nag nañuy digalante dëgg. Atawaasul égal communication. Ki nga amul relation du ngeen communiquer, mënu leen digalante lu baax. Communication d'abord pour opportunité waxante dëgg am, waaye nag am loo xam ne bu amul kenn du dem, ku muñul doo dem, ku muñul doo dem. Moo tax Yàlla na bàyyi lay da ngay muñ par force. Mu ne ko comme ni la gaa yi jiitu woon ko loolu at mi ñu muñe ko. Mu ngi noonu. Lii dama koy tëj, waaye dama koy résumé. Teg ay tableau ngeen xool ma xool. Jël leen Baye Seydi Sow ak martabaam teg ko, jël Paparaan ak martabaam teg, jël Sëñ Ablaye ak martabaam teg. Mais gars yi ñun est-ce que ñu ngi gëstu suñu yëf biñ ko gëstoo ba pare ndax ñu ngi jëf? Baye Seydi Sow daan na wax ne maa fi gën a rakk, ñu bari dégg nañ ko mu wax ndax jubboo ko mu jubboo ki rakkam, ndax nangu bu kaay rakkam nangul. Ñun est-ce que ñu leen ndax ñu ngi leen di toppal? Ma wax leen benn bi dañu toog ci préau bi, ñu daan bàyyi daan añ fi añ ci préau bi añ. Jékki-jékki rek mu ne Abdullah Abdullah, gis bi sëñ Ablaye di bëri daw ndeysaan wuy ji ñëw, ñu deewoo mu ñëw dem daal de paparaan uyul sax bi, paparaan daw daw ba jub bunte bi daal di ko ci bunte bi dafa am gént lay si di toog gis nga keroog ku mu fekkoon fii rek xaral koy tuur ñu dégloo muy raam di génn naa rek ñu doon. Watawaasaw bil xaq waaye watawaasaw bi sabri. Seydina Ma Njoon, Seydina Ma Njoon bi muy tollu dal daara xam nañ moom day gudd fan day màgg te day neexal, xam na ko Yàlla xamal na ko. Gént Yusuf bi Seydina Ma Njoon am na ko fii Yoff bi. Sama maam nag ah da ngay daal te muñ de. Ah mu ne ko nag il faut nga ànd ak Isaa topp ko da nga koy topp. Wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bis sabri. Ay sama gars yi ku ci ngeen ne war nañ wala yenn bartali boo génnee ñëpp ngay weddi ñëpp. Sama maam na am bés man ñu wax a wax ba maam Joon ak maam Seydi xoolal maam Seydi ne ko fekk mu génn, maam Joon ne ko fekk mu génn. Mais xam nga moom bés fekkoon de fekk dañ wàcc ci tefes rek fekk ay wax ak wax ba jëm jaa ne dañuy xeex. Sama maam woo leen Isaa ma ndaw lu xew mu wax ko ko ma Njoon lu xew mu wax ko mu ne ko ma Njoon Ne pat ba yàgg mu ne Isaa ma ndaw, mu ne ko mu ne ko ma ñoon yóbbanteeg Yàllaa ci yow neex yóbbu naqari yóbbu. Wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bis sabr. Ngeen xool nag ndax nit dina defalati nit lu day ni li Seydina ma doon liggéeyal Seydina Isa alayhi salaam. Wa tawaasaw bil haqq wa tawaasaw bis sabr. Maam Babacar bi gaa yi yëngoo, maam doon ëpp xam-xam, Babacar ëpp xam-xam, xamu nu mu leen def, dafa xëy rek toxu da ci Cambérène. Ne xasaa ne xanaa buñ ma xëyee di ma gis ma ne ci këyit ci óomi ma doon di ko daw buñ ma tëkkale ko. Wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri. Waaye moo taxit moom laay tëjee sëñ Ablaye mooy kër maam Babacar. Maam Babacar dafa soxla woote am ñu ca jox ñu ca dox pour saboter liggéey. Ba pare ñëw ne maam Babacar sëñ Ablaye moo wax ni bu kenn ñëw. Boo gisee ma ne kétt ci ay mbir kétt dëgër bopp gasu booga maam Babacar moom loo bëggul loo bañ ko xam bu ko wax ba booy wax lu ma dëgg mu lay weer. Sëñ Ablaye wax yëpp wax ba jàppal boppam bés dajale ko mu xam andi fi te courage boobu ca la ko maam Babacar ñaanale ñaanal bu mag ga ne ko ba boo naree ñàkk seen Abdoulaye ci sa diine maam Yàlla na ko Yàlla xëy sama bos bi jox la ko fii la.
Kon di leen Seydi Abdoulaye jërëjëf. Yaa nu woon hidaaya.
Ma ñëw.
Kenn du moom.
Kenn du moom. Ma ñëw ma leen ma ñëw rek. Fii la naka diw mii kat moo ma wax te yaa wax ni nit ñi duñ fi ñëw. Xam yéen dañ matul lépp. Daal di ko ñaanal nag ñaan gu rëy. Ñaka fekk Seydina Sané ñii ngeen di toogal ci tànk jàll booba ma solo. Sëñ Ibrahima moom ma ko jëkkee nettali ne ma gazé nañ xool asamaan si ne rëb rëb maçon boo xam ne dafa gazé ba tawee ñàkk. Ma Babacar ne la xew ñu ne ko xiin mu ne incha Allah xaw ma fan la waaye du ko fi fàtte daal dina ko aywa tudd ne xew na bi ci yow xiin ma romba dem rek doomi bàyyi laay ji. Xale yaa ngi yaa ñu defar, xale yaa ngi yaa ñu defar ba ñu mag ci kër.
Abdoulaye yaay ki fi sax xoli sax ci
Abdoulaye yaay ki fi sax Bilaay walaay Abdoulaye yaay ki fi sax Bilaay walaay Abdoulaye
xoli sax xoli sax yaay ki fi sax xoli sax ci sax.
Laay Maxtaar.
Abdoulaye yaay ki fi sax xoli sax ci sax.
Bilaay walaay Abdoulaye yaay ki fi sax xol yi sax.
Bilaay walaay Abdoulaye yaay ki fi sax xoli sax ci sax.
Ma ñëw. Bilaay walaay Abdoulaye yaay ki fi sax xol yi sax ci sax.